Cant rek la ñuy jotal ci sëriñ Ousmane Gaïndé Fatma benn boole ak moom ci liggéey bi ak léegi delluwut gannaaw, yoxu yoxuwut. Ñun léeg-léeg dañuy am kersa ak tiitaange ci ñàkk a matal àqam, ndax woyefal bi mu woyefal boppam ak coono yi ñuy toggoo, te lépp bëgg ndigalu sëñ bi jëm ci kanam rek moo ko waral. Kon sëñ bi noonu lay seeral taxawaay yooyu nga xam ne ñu ngi ko ci taxaw ak bokk yi nga xamante ni ñoom la àndal liggéey bi, ci saa yu geestoo gis ne sëñ Moussa Sall daan wax ne ku la yemalu te kenn boo ko yemalee ñëpp mu gën laa gore, waaye wóor na nun am na lu taxawee te mën nañu koo seere. Li ci des mooy jëmmam yi nii ñu am ngor te am diine, ku amul talibe, ku yaatu te mën a muñ, muy sëñ Ahmad. Bokk yi, kii la sëñ Moussa jur. Kaneen ku ci ne sa bokk ñun la yaay sëñ Moussa, ña la koy wax dañ lay jaay, xam nga ni waxuñu dëgg, yow mi koy dégg xam nga ni du dëgg. Kii la sëñ Moussa. Kuy tuddoo sëñ Moussa ci ab ronam nga ne su la gisee bu la gisul la nga nekk wóor wér wóor. Te am na ñoo xam ne bu jataay bi jàllee, buñ ko gisaatee ci jataay bii lañ toog. Te jataay yi ñu am ci suñ kër yi gis nañ ni muy demee, jataay bii ñun ñëpp gis nañ ni mu demee. Lii nu leen fii soññi jëmut ci suñuy poos, ci bisub sëñ Moussa bi la jëm. Te ak jaayante nag li fekk teguñu la ci jaag, delloo la ci pax jaayante ga njëgg mënoo koo caa jot. Te sëñ Cheikh Mbacke ne woon barab boo xam ne loo fa yóbbu la ko soxlaa fa ëpp, loo fa yóbbu war ngaa góorgóorlu te daw wuti la leen. Bu nu nax suñu bopp, noonu góorgóorlu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.